Woo établissement waa kër Serigne Touba Fall Frère, ñi ko fi indi di ngeen ko mën a xam ci yooyu la information. Ñi ngi fépp, mais boutique magasin bi kon mi ngi HLM ci raay bi. Am nañu également Tilène, mais également fu ngeen dem ci boutique yi nekk ci koñ yi, ci marché yi nekk ci réew mi, lu ngeen soxla ci gamme bi mën ngeen ko am. Seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11, 77 555 11 11. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frère. Gërëm Optique Vision Plus Sénégal, di wax waa Sénégal ne ni ñu defoon ci màggal gi ak safar, di organiser ay journée consultation de la vue gratuite, di jege askan wi, di leen jaay ay lunettes ci ay njëkk yomb, di leen xoolal seen ay bët te duñu fay dara. Ñi ngi koy waajal également ci gàmmu gi. Kañ la ak naka la ak fan lañ koy defee, dinañ ci gën a indi ay yaatal. Mais en attendant, képp ku soxla ay lunettes, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Lunette boo bëgg, boo fa demee soxol dina sedd. Ñi ngi fii ci Dakar, ñi ngi Mbour, ñi ngi Touba, am nañu Louga, am Saint-Louis ak fële ca Thiès ak fi nga xamante ne ji moo di Kër Mbay Fall. Seen numéro téléphone di 77 479 63 38, 33 821 54 57. Savon créole, savon fait à base de carotte, am na miel, am na citron, savon gommant, baax ci peau grasse, di la tàggale ak ay picc kanam. Loolu lépp mi ngi ci savon créole, disponible partout au Sénégal, 77 516 93 49. Ñu gërëm également partenaire bi nga xam ne moo di SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, moo ñu andil cahier Teranga. Gamme de cahier la boo xamante ne ji dafa nekk promotion. Librairie papeterie Mohamed di LPM, bu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko fa am njëg yomb. Cahier 200 pages bi nga xam ne paquet bi 5 cahier lay def, 1400 la ñu koy jaayee. Paquet bi nga xamante ne ji cahier 100 pages la, paquet bi def 10 cahier, 1400 la ñu koy jaay. Am na yeneen promotion également yu disponible. Librairie papeterie Mohamed Bourguiba, Sandaga, Colobane, Boune, mais également fi nga xam ne moo di Tilène wala Kër Massar wala Hello Partenaire. Bu ngeen fa demee di ngeen am cahier Teranga, am yeneen fourniture scolaire ci njëg yu yomb. Sipex moo indi lu ni mel. Seen numéro téléphone 77 633 21 24, 77 571 07 02. Real Premium Energy Drink, Real Mix Premium Energy Drink, muy boisson énergisante boo xamante ne ji dafa naturel, amul taurine, amul aspartame, baax lool ci di la dolli énergie. Ngeen mën koo am ci point de vente yi di Auchan, Carrefour, Supeco, boutique Total Energy, Aiden, Prido, Sakanal magasin. Fu ngeen ci dem mën ngeen ko fa am. Infinix di marque téléphone bi nga xamante ne ji it Sénégal kenn dootu ko laajteeti, ñëpp bëgg am téléphone Infinix ndax baax gu mu baax, garantie gu mu garantie, mais également rafet bu mu rafet. Gaamu téléphone bi nekk ci promotion, ñu ngi woon ci promotion bu am doole ci màggal gi, am yéene nag di ko doxal ci gàmmu gi. Téléphone Infinix gaam yi, lu ngeen ci bëgg rek mën ngeen a woote ci 77 881 26 96. Infinix Hot 30 yi, Infinix Smart 7 Plus wala Smart HD, 77 881 26 96. Suñu revendeur agréé également, fu ngeen ci dem di ngeen mën a am téléphone bi nga xamante ne ji moo di Infinix. Partenaires yi la ñuy àndal ci xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax. Soobu nag ci xalaas yi ak sama waa ji Pass, maa ngi leen nuyuwaat.
Jaajëf Ndiaye, l'homme fort de Ngabou.
Fu ñuy tàmbale?
Ndiaye, ma xam nga depuis avant màggal gi nag ba léegi ñëw ma. Donc soo ma ko mayee rek, ma jaale Fatou Kiné Deme. Xam nga man xëy na bokk naa ci ñi nga xamante ni ñi nekk ci rajo bi wala ñi nekk ci télé bi, kenn ku ci nekk am naa ak yow benn relation ci côté liggéey. Fatou Kiné, d'habitude su ma amee ay cas yoo xam te ne dafa concerné ay mbirum santé, moom laa ko doon jox. Dañ ci doon kii ci lu bari, mu nekkoon nit ko xam ne dafa disponible woon. Et puis au-delà de ça, nit ku oyofoon et puis souriante vraiment. Doo xam sax lan ngay wax quoi. Donc dama koy jaale ay mbokkam, di ko jaale groupe Futurs Médias yëpp. Di ko ñaanal Yàlla mu xaare ko àjjana yi gën a kawe. Waaw.
Amiin, amiin.
Boobu ba léegi nag kii ma fa, moo tax ma ne naa profité ci loolu pour jaale ko.
Amiin.
Jaale ko itam aussi.
Amiin, amiin.
Jaale ko soxna Naata Mbaye.
Def nga lu rafet. Jaale ko waa kër gi yëpp. Man mënuma ci wax parce que xam naa la ma cay fekk. Moo tax mënuma ci sori ci Fatou Kiné Deme. Li nga waxit lu am la. Yal na ko Yàlla yërëm te teeroo ko, xare ko àjjana.
Amin, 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 amin.
Ay ca ñu dem.
Ndiaye, xale bu jigéen bi, Dior Kébé la tudd. Mi ngi dëkk R100 Thiès. Dafa réer ak léegi mat na 10 fan. Pour buñ ko gisee ñu woo seen mbokk yi ci 77 112 76 28, 77 112 76 28.
Mag la wala xale?
15 at la am. Depuis 10 fan dafa réer ay mbokkam. Dior Kébé mi ngi dëkk quartier bu ñuy wax R100.
Ca Thiès.
Waaw.
Ay ca.
Dañuy dem boori Tamba.
Xam nga côté yooyu dañoo xaw a avoisiné wu ak benn partie wu Mali. Donc sénégalais yi mën nañ jël gaal di jéggi dem Mali, soit di fa jëndee affaire, wala ñi nekk côté boobu di ñëw Sénégal. Benn sëriñ, soxnaam dafa war na lor. Bi mu koy indi pour mu ñëw di traité aussi ci côté Sénégal bi, gaal la ñu jël. Dafa ëmboon nag ba diis. Ànd ak benn doomam aussi. Gaal ga suux.
Ndeysaan.
Mais loolu garaawul de. Bi gaal gi suuxee, waa ji dem na pour sauver doom ji ba génnee ko. Soobuwaat pour sauver jabar ji.
Te jabar ji daa ëmboon.
Ëmb ba diis. Jabar ji réer ko ci ndox mi.
La ilaha illallah.
Ba noonu la ñàkkee ba kanam.
Moom waa ji wala moom soxna si?
Soxna si ak ëmb ba.
Ci Yàlla.
Pape Ousseynou lañ ci déglu.
Ñu déglu.
Ñu dem.
Kat bu mag la nekk ci réewum Mali, ginnaaw ba jabaram wone lor, mu daal di ko jël ànd ci ki nga xam ne moom mooy doomam bu góor pour indi ko dëkk bu ñuy wax Laminia, bokk ci Sénégal, pour ñu saytu lépp li nga xam ne yaramam la. Moom nag fajkat bi ci la daal di jël gaal teg ci ki nga xam ne moom mooy jabaram, te atam toll ci 22 at, rawatina ak doomam bi nga xam ne ku góor la. Ba ñu jëlee gaal bi nag bëggoon traversé ñëw ci dëkk bi di Laminia, ci la gaal gi daal di suux. Ba mu suuxee nag, moom fajkat bi nag nekk doomu Mali, ci la daal di fay génnee ki nga xam ne moom mooy doomam. Ci kaw loolu nag la bëggoon dellu ci ndox bi pour sauver ki nga xam ne moom mooy jabar ji, waaye nag fekkoon na c'est trop tard. Moom jabar ji daal dina réer ci biir ndox bi ndaxte mënul woon fay. Ci kaw loolu nag la ñu woo askan wi ñu ñëw dimbale ko. Ñu wër ci dexu Falémé bi yëpp, gisuñu ki nga xam ne moom mooy ndaw si. Ci ëllëg si nag la ñu dem fekk ci buntu dex bi moom ndaw si mi ngi dee foofu, yaramam bi yëpp yàqu. Ñu jàpp ne rek moom jabar ji dafa ëmboon ba diis. Waaye nag kii di procureur, ginnaaw ba corps bi nekkee en état de putréfaction très avancé, daa dina joxe ndogal pour ñu gas ko foofu daal di ko suul. Ginnaaw ba sapeur pompier yi ñëwee ak ñi nga xam ne ñoom ñooy service d'hygiène, daal di def li nga xam ne moom mooy saupoudrage. Ci kaw loolu nag gendarme yi Kidira daal dinañ ubbi li nga xam ne moom mooy l'enquête. Ñu jàpp ni nag manque d'infrastructure sanitaire donc mi ngi woy di lëmbee askan bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yoonu Falme bi, ndaxte foofu ku ci bëgg a faju rek di nga def ay kilomètres daal di dem kër docteur ngir nga faj sa yaram. Moo tax bokk na ci malien bi nag jóge woon fi nga xam ne moom mooy ca réewu Mali ñëw Sénégal ngir faj ki nga xam ne moom mooy jabaram, te dafa wonoon lor. Jabar ji nag daal di nañ ko suul foofu ci pegg dex bi.
Léegi ba gaal gi suuxee, moom mu dem di sauver doom ji, mu génnee doom ji. Ba mu génnee doom ji, mu delluwaat ko ci biir ndox bi pour sauver jabar ji, waaye fekk ndox bi def comme dafa bëri woon ak nawet bi, montée des eaux, jabar ji réer ko, mu wër wër ba sonn gisu ko, mu génn.
Dégg nga Ndiaye.
Tiis na de.
Trop.
Tiis na, metti na.
Trop.
La ilaha illallah.
Tiis na, métti na trop franchement.
Jaajëfal Pape Ousseynou Diallo.
Pape Ousseynou, waaw.
Ci information boobu noonu doy na waar trop de.
Trop, waaw.
Doy na waar lool lool.
Même am na sax ay suivi yu ma yónnee woon nga xam jàlloon na fi. Ba ñu topp ko ci wàllum yoon, xam naa suba dinañ ci ñëw incha allahu rabbi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te ñu loolu ni lii day gën a tax, Ndiaye, ñuy gën a bàyyi xel ñu dëkkee ci côté yooyu, ci côté, surtout côté ay hôpital ak affaire yooyu noonu. Parce que xam nga war na lor di jéggi ndox xëy na pour dem feneen faju ji, ça veut dire que ni xëy na matewul foofu ko côté boobu.
Fam nekk, waaw.
Waaw.
Déet, mais jigéen ju ëmb sax di yëggaal moom dafa.
Loolu da benn affaire la.
Beneen metti na de.
Beneen affaire la.
Waaye da ngay gis même du Sénégal dong ah, mais moom comme ñu Sénégal moo ñu yitteel. Ñu war a accoucher, ñu leen di dugal ci saret. Ñoo xamante ne ji dañuy dox ba sonn.
Jakarta.
Doy na waar torop.
Jakarta.
Doy na waar torop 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 torop.
Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, ñu ngi masawu tamit waa Maroc. Mais suñu mbokk sénégalais yi fa nekk, am na ci ñoo xam te ne instant ñu ngi ci ay situation yu alarmante, noonu lañ koy waxee. Alarmante. Moom féminin noonu la. Waaw. Autorités yi aussi, bu fekkente ne mën nañu jéem a xool nu ñu recenser sénégalais yi nekk foofu. Parce que cas bi critique na foofu de.
Waay, muy séisme bi fa am.
Critique na trop trop trop.
Yal na leen Yàlla taxaw rek.
Waaw, man depuis
Dafa am paas yoo xamante ne ji bu dalee ci kaw doomu aadama. Naam, di nga taxaw taxawaay bi war. Sabab lu, mais li ci ëpp li nga mën mooy ñaan ci Yàlla sunu borom mi ko wàccee. Mu saafara ko.
Mu saafara ko.
Xam nga nattu sunu borom moom Jombul kenn, jombul fenn.
Day catastrophe naturelle.
Donc ñoom sénégalais yi nekk foofu. Ci gàttal, képp ku nekk ci réewu Maroc jamono jii di dund jafe-jafe yu mel noonu. Parce que xam nga fii Sénégal bari nay doomi Maroc. Yàlla leen Yàlla teggil loolu te mu yem fa.
Amiin.
Te limu ñi nga xam ne ñi ngi wax ñoo ca faatu ay 2000 et quelque.
Bari na.
Doy na war torop, doy na war torop.
Et c'est provisoire.
Waaw, yàlla na fa yem kay.
Amiin waay.
Yàlla na doon lu définitif.
Amiin, amiin.
Ñu dem fan?
Kii. Xam nga daa soxla ay conseil xaw ma. Parce que benn xale bu jigéen la bu doon sëy ba tàqali ko borom këram. Am te ñaari doom. Léegi mu doon génn benn waay ba xam du sénégalais. Waa ji déggul sa olof, déggul olof, déggul français. Waa ji ëmbal ko.
Du sénégalais.
Waaw.
Te fekk moom sëy na ba tas ba am ñaari doom.
Waaw. Bi ko waa ji ëmbalee, ñu dawal tuuti, waa ji ñu dàq fu mu doon liggéeyee. Problème mooy waa ji mënut koo yor. Léegi ndaw si fi mu nekk nii mi ngi ci 8 mois.
Ah, accouché gul.
Accouché gul. Léegi nag moom ñaara am xaw ma ñett. Mooy benn soir bu accouché, dafa bëgg fu mu dénkaane doom ji. Parce que bëgg koo sànq. Fu mu ko dénkaane ba mu mën a demal boppam ñëw récupérer doomam. Bu loolu mënta nekk, ñu xool luñ ko conseillé ba mu génn situation bi mu nekk. Li ma jaaxal nag mooy ay mbokkam kenn yëgul ëmb bi.
Moom mbokki xale bu jigéen bi.
Waaw.
Hey. Anam.
Déglu.
Problème bu may dund mooy que ne dama nekk en état te awma ku ma jàppale, mooy wut ndimbal. Comme su côté tey su ma amee sama doom, bëgg naa liggéey ak moom ak situation bi nu manti demee. Su ma mënul liggéey ak moom aussi, su ma amee koo xamante ne wóolu naa ko, ku ma ko mën a téyel, bëgg naa loolu.
Genre danga ko bëgg a dénkaane, dem ba jëmmi jamono nga ñëw jëlaat ko.
Waaw, loolu laa bëggoon su fekkee mën na nekk. Bu mën na nekk aussi, solution bu ngeen ma jox rek ma xool ba xam ndax dina ma arrangé.
Ëmb bi kañ la, ñaata mois la, ak kan moo la ëmbal ak anam?
Ëmb bi instant yi maa ngi si sama 8 mois. Ma ëmbal mu ngi fii Sénégal, mais déggu sax français. Man ak moom suñuy communiquer par WhatsApp la ñuy communiquer. Daa am benn application boo xamante ne moom la yor. Su ma bindee français, moom mooy dugg ci application bi, mu traduire ko en anglais, mu mën a xam lan laa koy wax. Doon liggéey, ma doon jàppale bu baax sax, mais daa dem ba fu muy liggéey daal nee na ñooñu dañ koo dàq ndax dafa am benn problème ci diggante 7 mois ba 8 mois yi ma toll nii. Lépp lu war ci man maa ko doon def boobu maa ngi liggéey, mais instant yi dama arrêté liggéey.
Mais léegi moom ëmb bi yëg na ko te nangu na ko aussi.
Waaw, yëg na ko te nangu na ko te bugg na ma si jàppale trop, mais xam nga balaa ngay jàppale nit ki day fekk nga am xaalis, mais moom liggéeyatul.
Léegi décision bi nga jël nii, soit pour dénkaane ko ba jëmmi jamono, est-ce que waxtaan nga ci ak moom ak lan la la ci wax?
Non, waxtaan aguma ak moom. Vraiment sama dëkk rek laay wax te yàlla tax, mais man maa jigéen, lu ëpp devoir ci xale bi si man lay doon, parce que moom góor la et puis fu mu nekk dafa loué boo xonaree jox wala leneen day métti si moom daal. Moo tax ma gis solution pour joxe ko wala ku ma mën a jàppale ma liggéey ak moom te du ma si am benn problème.
Léegi bien que du sénégalais, tey bu demoon ba jëmmi jamono mu ñëw ne laan sama doom, loo koy wax?
Dina xaw a doy waar, mais dinaa ko wax ne dama ko joxe parce que situation moo ko laaj.
Léegi ëmb bi yow sa ay mbokk est-ce que yëg nañ ko ak lan moo tax waxuloo ko sa ay mbokk? Tey jii boo ko jëloon joxe ko, ëllëg nga récupéré ko, say mbokk xam ne am nga beneen doom bu am ay at, loolu noo koy expliquer?
Loolu du doon problème. Li problème bi mooy instant bii nii fi ma toll nii, loolu mooy nekk problème, parce que man dama doon sëy, am naa ñaari doom ba divorcé. Xaw ma nag ndogal yàlla laa koy waxee, xaw ma nan laa ko mën a tuddee daal. Ba lii dem ma si diggante bi, donc ruus naa toog di leen wax ne dama ëmb, dugg na fi génn na fi, di leen tegal ay détails vraiment.
Mais est-ce que gënul aussi nga wax leen ko nii nii, buñ lay xas ñu xas la, que nga dem ba ëllëg dénkaane xale bi mu am ay at nga ñëwaat ne leen kii man maa ko jox, dama koo dénkaane woon, est-ce que loolu dina rafet selon yow?
Pour man de loolu moo gën, loolu daal laa si xalaat.
Li nga bëgg mooy pour mu leer mooy xale bi da nga bëgg bu juddoo soit nga dénkaane ko ku ko mën a téye, ngay ñëw ci moom di ko xool, di ko nemmeeku ba keroog ngay mën a demal sa bopp ñëw récupérer sa doom, pour mu leer loolu nga bëgg.
Waaw, loolu laa bëgg. Bu loolu mënta am aussi, ma am koo xamante ni dina ma mën a accepter ak moom, ma koy liggéeyal te ma téye sama doom. Non, yooyu moom mosuma ko xalaat sax, parce que yaay laa, am naa doom, amaat naa doom, donc nattu bi du ñëw si man ma si xalaat rey wala sànni. Non, non, solution daal laay wut.
Moo xam nit la wala moo xam orphelinat yi wala pouponnière yi, ku ci nangu mën na la accompagner ba nga am doom mu téye ko, ngay ñëw di seet sa doom ba keroog ngay am moyen yoo xam te mën nga ko yor wala yo. Xalaas. Njaay conseil.
Am na ku ma envoyé message, kilifa gu mag, laaj ma laaj bu am solo. Mais ni ma ko xamee, xam naa ne du bëgg ma wax kan la wala ma wax li muy laaj, may laaj la bu am solo.
Waa de, bu wax kan la, may waxal laaj bi.
Déedéet, déedéet, ah, jox ma autorisation bi, mais lu am lu jar a bàyyi xel la. Mais bon, xam nga paas, man de sama xel mu gàtt.
Waaw.
Maanaam ñii dañuy toll foo xamante ne ji duñu soxla ku leen yedd. Li ñuy soxla mooy ku leen xelal. Te gis nga cas bii mu am nii, muy ëmb doom, xamul fu mu jëm ak moom. Te ki ko ëmbal mënatu ko yor. Dégg nga, nee na déggul olof, déggul français.
Waaw.
Anglais la ñuy waxante, te anglais yi sax da koy
Day bind muy traduire.
Mooy mbëggeel mën na lu ne.
Barke Barke Yàlla Njaay.
Mbëggeel mën na lu ne. Léegi nag, li mu war a njëkk a def mooy na dem ci ay waajuram, wax leen li xew.
Fi nga jógee foog nga ñëwaat fa égalal.
Pour commencer, na jëm ci ay parents, ay mbokkam, parce que nit amul loppi mbokkam. Wax leen li xew. Bu leen ko nëbbee tey, dinañ ko xam ëllëg. Ñaareel ba mooy àdduna, Yàlla moo yor ñëpp. Waajee ko ëmbal, d'accord na, loolu moom kenn gërëmu ko. Waa ji jàppul ci dara, d'accord na, waaye bu ñu fàtte ne Yàllaa yor ñëpp. Mun na ànd ak waa ji, ñu jéem a taxawu seen doom boobu noonu, parce que gis nga situation bu compliqué ci booy bi ju doogul. Dana dem ba law ba yegg ci ñeneen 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 ñi.
Ñamu jur.
Ñamu jur. Te xam nga jigéen dafa bëri kersa, bëri sutura. Li ko gën a def équation mooy waa ji mu doon sëyal ba moom ñaari doom ñu bàyyi ko. Bu ñooñu yëgee ne moom ëmbaat na, ban bët lañ koy xoolee?
Ok, dégg naa dëgg de.
Donc nag, bu mu dem di dénkaane doomam, bu mu dem di wuti liggéey feneen, na dellu ci ay mbokkam, wax leen li xew. Parce que nag daa la wax benn affaire: loo nëbbul Yàlla sunu borom, waroo ko nëbbu doomu aadama. Na dellu ci mbokkam, wax leen li xew ak ki ko teg. Amaana sax ndimbal lii muy wut nii ba tax mu ñëw ci média yi, Bu demee ci mbokkam yi dinañ ko am, parce que tout le temps ñun ab maanaam ni ñuy gisee mbir, yaakaar ne buñ ci demee lii moo ñu ciy fekk, mën nañ ci bañ fekk.
Mën na ko amee. Effectivement.
Mais après lii day siiwal boppam, nit ñi xam ko, problème am du réglé wu, am ñu koy ñu gëmadi Yàlla yi di ko juger. Dafay doy waar daal. Man de su ma ko doon xelal, loolu laa koy wax: na dem ci ay mbokkam, te li nekk mu li am mu teg ko ci loxo Yàlla sunu borom.
Tey Njaay.
Ah, xaw ma nag nu ko gaa yi gisee.
Namoon naa la nag. Barke Rasulullah Njaay, namoon naa la.
Gis nga, xam nga lom.
Mbëggeel, waxu lom.
Waaw, lom.
Mbëggeel, li nga wax ci mbëggeel bi noonu la.
Lom no stress.
Waaw. Lom bu abaa.
Waaw, daf ma woo téléphone.
Waaw.
Am lu ma wax.
Waaw.
Am lu ma ko tontu.
Waaw.
Dootu ko dolli mukk.
Xam naa ko di.
Waaw, kon baax.
Xam naa li mu wax.
Loo ma doon laaj nga ne?
Li nga ne mbëggeel yëfu dof la.
Ah.
Ay astafurlah, waxoo loolu de. Kii moo bind mbëggeel yëfu dof la. Da ngaa ne mbëggeel la, nga ne mbëggeel lan mën na lu ne.
Mën na lu nekk.
Ah, damaa bëggoon nga ñëwaat fu tuuti rek.
Ah.
Waaw.
Ci lan?
Damaa bëggoon nga ñëwaat, damaa xam ne mbëggeel mën na lu ne rek.
Xale nga sax, moo tax mënoo xam lépp.
Njaay kuy xale. G2.
Alhamdulilah, yàlla na Yàlla xeeb dolli, ñu dem.
Njaay, G2.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli, ñu dem.
Une pierre deux coups.
Yàlla xeeb dolli.
Baax na, lan laa bëggoon wax sax?
Fu ñu jëm?
Man daay sama bopp bi dem na de. Njaay, maa ngi jégul sama gars yi nag, auditeurs yi. Sama alizé bi dafa am tuuti Benke ñenke.
Benke ñenke.
Moo tax xam naa ne fan yii ñu ngi may woo, mun ñu maa jot. Mais WhatsApp bi mi ngi dox. Nañ ma muñal la, xam naa ne fii ak ngoon wala suba incha Allah di nga am loo ma jox bu soobee Yàlla. Alizé bi kiiwaat incha Allahu rabbi. Nañ ci jàpp rek. Maa ngi leen di jégalu bu baax. Ku ma woo WhatsApp di nga ma jot, wala nga vocal ma WhatsApp, incha Allah di nga ma jot.
Ci 150 17 17.
Waaw.
Ayca.
Mais appel normal temps yi dafa xaw a kii. Imaam yi ñuy takk sëy yi, di defar attestation de mariage. Imaam bii Tamba la dëkk. Takk benn sëy ci benn kër. Waroon def attestation de mariage ba, ñooñu ñëwuñu ba 6 mois après. Sëy ma nag, Njaay, waa ji takk jabar ji dafa waroon tukki. Bi mu takkee ba ci biir mu añu la tukki ba, ndaw si ne bëggatul sëy bi, day tas. Waa ji ne ko kon nag may remboursé la ma la joxoon. Ñu ne ci loolu. Xëy benn jour rek, imaam bi benn waay woo ko: "Allo, oui, man la président tribunal bu Tamba. Yaa takkoon sëy nangam? Waaw, dama bëgg nga indi ma attestation bi." Imaam bi dem ci ndaw si. Ndaw si nag: "Man sëy bi bëggatuma ko, kon du ma joxe sama kii." Mais Njaay, nekkete waaje du dara.
Ki woote.
Waaw, topp na bëgg a dóor imaam bi, bëgg a fayee ko ndaw si xaalis bële.
Ba mu waroon rembourser ci sëy ba. Dañuy déglu ba pare, après nag ma am benn question ma la posé.
Ayca.
Ñu dem.
Man di ab imam laa bu nekk fii ci Tambacounda. Ci jamono yenn weesu damaa takk benn sëy ci benn kër. Yàlla dogal bi ma takkee sëy ba noppi, ma wax waa kër gi ne leen na ngeen ñëw ci jàkka ja, ma jox leen maanaam attestation papier mariage. Yàlla dogal bi nga xamee ne bët set na, ñëwuñu, ñu am quelque chose, ñëwuñu. Ba Yàlla dogal, xam nga nit ñi ni ñu négligé kayit rek, ñu am 6 mois. Ba nga xamee ni am nañ 6 mois, sëy bi, xale bu góor bi waxoon ne day tukki, léegi tukkeetu, mu wëlbatiku dellu si. Bi mu wëlbatikoo dellu si, dem ci famille bi, xale bu jigéen bi ne nëbbatu ko, ndax gannaaw bëggatu ko daal du joxe kayit. Yàlla dogal dañ koy fay alal. Benn bis man daal xamu waa ji fu mu xamee sama, fu mu jëlee sama numéro. Benn waay woo ma téléphone ne ma: "Yow la imaam bi takkoon sëy sàngam?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man kat sëy boobu, xale yi nga xam ne ñoo koy amee woon dañoo ñëw fii ci man, nee ñu dañoo bëgg certificat de mariage. Léegi ñu bëgg nag nga defal leen attestation." Ma ne leen: "Waaw, waxoon naa leen ñu indi seen kayit, indi kayitu seen goro." Waa ji ne ma: "Xanaa xamuloo ki ngay waxal?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Man maay président tribunal bu départemental Tambacounda. Damaa bëgg nga dem ci kër famille bi, ñu jox la seen kayit, xale yi ma yebal leen ñu indi seen kayit." Ah, man pour man lii dëgg la. Ndekete waa ji wax ak man benn waay la boo xam ne gaa mi ngi doon liggéey tribunal, mais dégg naa entrepreneur la fa woon. Ma dem wax ko femme bi, femme bi ne ma: "Man nag sëy bi dama koy tas, ndax gannaaw dama koy tas kon jërul may joxe kayit, kon kayit googu mun ma ko joxe." Ma ne ko: "Ah, man de président tribunal moom moo yónni." Ma daal di ko contacter waa ji ma woowoon ci sama téléphone. Ma ne ko: "Yow yaa président tribunal?" Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Femme baa ngi nii, nee na du joxe kayitam." Xanaa moom xamuma, jox ma ko, jox ma femme bi. Ma jox ko femme bi. Mu ne ko: "Xamuloo, xanaa xamuloo ne man la président tribunal?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, man de du ma joxe kayit, ndax sëy bi dama koy tas. Waxante naa ak famille bi ni leen dama leen di fay alal." Femme bi dëgër foofu. Mu ne ko: "Léegi kon dana leen di fay ka alal, kañ nga leen di fay?" Mu ne ko, femme bi ne ko: "Fin de mois." Ba ko femme bi waxee ne ko fin de mois, mu ne ko: "Waaw, kon léegi d'accord, fin de mois." Ñu dem ba le 29, même waa ji woowaat ma. Bi ma waatee ne ma: "Imaam." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Est-ce que femme bi nga xam ne moo waxoon ne fin de mois day fay alal, wax na la dara?" Mu ne ko: "Man ko boobu laa ko gis." Mu ne ma: "Waaw, kon nag wax ko ne ko soññ ko, ne ko président tribunal woo na ma." Ah, ma jaar ci kër ga, fekk femme bi liggéey. Ma wax ko doom bi, ma ne ko: "Ah, président tribunal bi nee na nga wax nga soññi sa yaay." Léegi Yàlla dogal, ndekete waa ji même escroc bi am na numéro femme bi. Mu woo femme bi ci fa muy liggéeyee, ne ko: "Léegi yow yaa waxoon ne fin de mois, te tey le 29." Xam naa femme bi nag gën maa yeewu. Li tax mu gën maa yeewu, moom xam naa am na renseignement ci ne tribunal du doxe nii. Man nag xamu woon ne. Ndeke Yàlla dogal femme bi daal di dem brigade de recette porte plainte, daal di fexe ba woo waa ji. Waa ji ñëw, ñu entendre ko, téye ko. Wëlbatiku encore quelque temps, brigade de recherche woo ma. Ba ma demee sax fekk naa femme ba mu toog, ñu entendre ma, ma ñibbi. Léegi bi ma entendre noonu, ma ñibbi, ñu teg ci quelques jours, tribunal woo ma, ñu laaj ma. Ma ne naa man de xaw ma waa ji. Waa ji man lii daf maa woo rek ne ma naa ko defaral kayit attestation. Ñu laaj waa ji ne ko: "Foo jëlee numéro imam bi?" Mu ne leen: "Imam bi damay dem jàkkaam, dama fay dem ay takk ak yooyu." Defe naa ne daal am na luñ ko tëj luy toll ci 6 weer. Am na sursis ak condamné ferme. Damaa defe ne un mois condamné ferme lañ wax. Imam yi mel ne man góorgóorlu ci attestation yi, ndax it mën nañ leen ci sonnal, di leen ci jaabanteloo tribunal, di leen ci jaabanteloo police ak fu nekk.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Société industrielle papeterie express du Sénégal di Sipex mi ñu indil kaye teranga, marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink ak Malaysia Fresh Care anti-transpirant anti-odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaat.